الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërë ngeen jëf. Ba léegi mel na ni yéen ngi ànd ak Sàq mi. Ñu ñëwoon fii tey ji ci daara ji. Noonu la ñuy waxte, noonu la ñuy àndaat ak yéen ci liggéey bi nga xam ne moom la Saxum Touba fas yéene ànd ak yéen ci waxtu wu ne ak jataay bu ne. Bii mooy seen ñaareelu jataay, di ñaareelu xaaj. Kon nañ leen fas yéene topp Sëñ Xalil ak ni nga xam ne noonu la jataay bi demee.
Ak jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Nuyoo bi Sëriñ Muntaxa ni ñu ko baaxoo defee, di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu itam mboolem kilifay diine yi, di yóbbanti leen yóbbanti nuyoo ci sëñ Moustapha Jaxate Xaadim. Ñu ngi doon waxtaane politique, na ko tubaab yi tërale woon ak ñi leen ci royit nañ koy doxee. Waxoon nañ kii xëccoo réew mi, maanaam ki bëgg a jot ci nguur gi ak ki jot ci nguur gi ba noppi. Yaakaar naa waxoon nañ ki nga xam ne moo bëgg a jot ci nguur gi mooy ñi nga xam ne dañoo ànd ak opposant yi di leen jàppale ngir ñu jot ci, ak ñi nga xam ne dañoo ànd ak ñeneen ci nguur gi di leen jàppale ngir ñu jot ci, nan la ñu war a doxee. Loolu it junjoon nañ ci ne ñoo ñuy wax saxaratu Firawna mooy ñu àndoon ak Firawna di ko njibarle. Seen doxin woowee doxinu maanaam royukaay la ci yu mel noonu, kuy ànd ak nituk àdduna ngir bëgg a jariñu. Ndax ñoom de bañ koy ba laataa ñuy wée ak moom dañ ko ne inna lanaa la ajran in kunnaa nahnul ghalibin. Loolu waxoon nañ ko ci ginnaaw. Dañu ne Firawna ndax buñ la jàppalee ba nga gañee ndax danañ ci gis suñ bopp. Mu ne leen waaw, innakum isan la minal muqarrabin. Ñu ànd ak moom noonee. Bi nga xamee ne dem nañ ba gis ne li muy fi mu jëm jëmul kër, dañu ko laa dayra inna ila rabbina la munqalibun. Léegi kat léegi bàyyi nañ la, ñu ngi dem ci la nga xam ne mooy li dëgg ga, te mooy Moussa moo yor programme bi nga xam ne mooy bu dëgg bi. Wax koy ne ko lan nu'siraka ala ma jaana minal bayyinaati, li nga xam ne moom la ñu gis te muy dëgg, duñ ko jëndeeg sa li nga yor nga xam ne du àdduna, li fi àdduna te du dëgg, te teguwul ci ay programme yu wér. Loolu kon yaakaar naa kuy ab militant rek ñooñu sa royukaay lañ. Mu mel ni kon nag dañu wax ne tey dañuy dellusi ci lu mel ni kilifa ak diine, ñoom seen rôle ci politique nuñ ciy duggee daal. Loolu itam lu am solo la te ñu toll ci jamonoom. Ndax xam nga ne politique bu ñu xoolee li ñu ko jàngate woon ci bële weesu, naka jëkk mook lislaam ñoo àndoon. Doxin yi mooy yi amoon booba, waaye nag dafa dem ba am yu ci dugg changé ko. Boo gisee lislaam dañuy wax ne ñiy jàngale usul dañuy wax lépp lu baax la ci cosaan. Al aslu fil ashya al ibaha, lépp loo gis ci àdduna rek lu baaxoon la, waaye day am lu ci dugg nag xajamal ko ba tax lislaam gedd ko. Lii nag loolu it léeg-léeg da ciy am. Bu ñu ne politique, su fekkee ni koy ñenn ñi gisee te li ëpp léeg-léeg noonu lay demee, mooy def loo dul wax ak wax loo dul def. Wax na ne am na mag ñi ko ne loolu mooy politique. Loolu islam day daal di gedd, du ci nangoo dugg. Su fekkee par loola nga xam ne ki nga àndal donte nekkul ci dëgg itam, yow loola moom mooy dëgg, kooku it lislaam day gedd. Su fekkee mooy xasante ak sosalante ak wax lu dul dëgg, maanaam kenn ku ne di sosal sa morom ak di ko fenal, kooku it day gedd. Isi tasaabu bu ma takazubi min aqbahil xisaali ka tadaaru bi. Sëñ bi nee na ci nax ju xadaayil xaaj, xasante, saagante ak fenalante, rawatina nag di dóorante, nee na loolu moom jikko yi gën a bon ci la bokk. Moo tax bu demee ba àgg foofu rek lislaam day daal di téye loxoom. Su fekkee itam ki ci dugg day mbubboo diine, nga xam ne turu diine ci lay dugge, laaj ñu jox ko loo xam ne ci turu diine la, mu yemale ko ci boppam, lislaam day ko daal di wax téye sa loxo ci loolu, du ko nangu. Moo tax kon moom balaa dugg dana xool géew bi mu wóor ko ne lii moom ni mu bëggee nii la demee, mu doog a mën a dugg, wala kuy dugg ci baatam moom nga mën a duggee ci noonu. Ku ne xam ne kilifa ak diine dañ koy digal muy digle di tere.
Donte sax maanaam président de la République nga wax ko dëgg. Xam nga loolu kon boo ko defee fi ne nii ci jamono ji dañuy wax da ngay politique. Afdalul jihaadi kalimatu xaqin inda sultaanin jaa'ir. Nee na wax dëgg sax bi ci gën wala jihaad bi ci gën mooy buur boo xam ne dafa dérapé, jaarul ci yoon, nga wax ko ne ko nii la. Xam nga loolu kon kilifa diine gu àddu woon def loolu ñu ne politique la, te fekk loolu moog lislaam ñoo ànd. Ku ne xam na ne kilifa diine gi dañ koy sant muy ittewoo mbiri nit ñi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laysa minna man lam yahtamma bi umuril muslimin. Koo xam ne mbiri nit ñi, mbiri jullit ñi soxalu la, kon bokkoo ci man. Kon xam nga boo yoree ak njaboot wala nga yor ñoo xam ne ñu ngi ci sag ron, nga gis ñuy jalgati di dal ci seen kaw di leen def lu dul noonu, faaw nga àddu, faaw nga taxaw, faaw nga yiir leen. Loolu nag soo ko defee na nga ciy dugge, faaw ñu naa kon kat ma ngay politique. Moo tax loolu day diggante bu xat. Kilifa ak diine gi tekkiwul ne warul dugg ci politique, politique waru ko, waaye nag bu xoolee terrain bi ba gis lu ko doyul mën naa téye loxoom. Moo tax sëñ Saalihu radiyallahu anhu ca bu yàggoon 1991 wala 12 daf doon wax naan lu dul lislaam aw ma ci defar, aw ma ci yàq. Booba ñu bari dañoo defee ne booba élection yi dafa jublu si, ñu defee ne loolu lay wax. Man benn bis laa toog ak moom di ko wax yu mel noonu, mu ne ma nañ jàppale moom laa ci jublu, jubluwuma ko ci. Maanaam mel ne am na leneen lu taxoon mu wax, waaye nag ci biir mu xamal ma ne politique nag tekkiwul ne damaa warut, waaye dama ko boolewul ci sama liggéey. Xam nga loolu waxoon na ko ca loola, am na ci beneen wax boo xam ne wax na ca lu mel noonu. Loolu it kon di mat di bàyyi xel, tekkiwul ni kilifa ak diine warul politique, waaye nag politique bi nga xam ne maanaam moom la lislaam bëggut moom la warut a dugg. Loola lu mat di bàyyi xel. Moo tax léeg-léeg ñoom suñu téyee seen bopp ci mbir, loola dana ko waral, mooy terrain bi ni mu xajame mënuñu cee dugg. Benn bi ko ñaareel, nga nekk kilifa ak diine ànd ak mbooloo moo xam ne yow boo doon jàppale kenn ci candidat yi, kenn ku nekk sa mbooloo nga ca, loola dana waral léeg-léeg nga neutre. Loolu am na benn journaliste bu ñëwoon ci sëñ bi di ko laaj ko lu mel noonu. Maa xamul yenn élection la woon, waaye daf ko ne daal dama bëggoon a xam yow sa position ci élection yi, kan nga jàppale. Xam nga lu mu ko tontu? Daf ko ne ah, ñoom ñi xëccoo réew mi de, kenn ku nekk ña topp ci sa ginnaaw dama caa am njaboot, moo tax mënumaa jàppale kenn bàyyi ko ci des. Kon nag fi ne la may man daal mooy ki réew mi bëgg mooy ki ma jàppale. Ki réew mi bëgg nag ni ñu koy xamee mooy élection yi day jaar yoon, am safaafiyatu, nekk xorra, moo ni ñu koy waxe, élection yi libre ba noppi leer. Su amee kañu tànn daa xam ne kii la réew mi bëgg, kooka nag boobaa moom laa tànn. Waaw, loolu la ko tontu. Journaliste bi keroog daf ne ki nekk ki taxaw ci wetu sëñ bi daf ko ne ah, kii de diplomate dëgg la. Waaw, nga xam ne kon loolu léeg-léeg ki kilifa ak diine gi la tax muy téye loxoom. Waxoon naa ne terrain bi dana xajam léeg-léeg, waaye léeg-léeg itam na mu uufee njaboot gi yëpp du ko may muy ànd ak kenn bàyyi ko ca des. Ñu fàttali ko ne li ñuy wax maslaa, loolu lislaam da ko digle ci ki nga xam ne bokku leen ay position. Waaw, loolu wax na ko fu bare bare bare, sëñ bi jàngale na ko ci am njàngaleem. Maslaa nag ak jaxasoo bokkuñu. Waaw, nit ki nga fexe ba maslaa ak moom, loolu wa xadduha irdaahum bi xayri ma nuhiya makruhan xulaw muharrama walam taliq illa li aalimin kamil qad kaana za adalatin wala yamil fal aalimu al jairu la taliqu bi wa misluhu al jahilu aydan fantabi. Nee na bu terrain bi xajame ba mel noonu, nga xam ne ñi nga war a jaxasool gisoo ci lu la doy, maslaa ak ñoom wàññiwul dara. Waaye su boobaa nag maslaa ba day am ay limite, mooy bul fexe buñ la jéggi ci loo xam ne Yàlla bëgg ko, moo xam lu araam la, moo xam luñ sëpp, buñ la ko defloo, buñ la ci dugal. Moo tax kon loolu nee na ki ko mën dëgg-dëgg mooy ku jàng ba xam ba noppi maandu, wóor na ne maanaam dara du la jaral jàng, kooku moo mën a asl maslaa ak ñoom, mën a ànd ak ñoom. Mu mel ni suñu seetloo am na yoo xam ne état képp moo ko mën a def ci yenn infrastructure yi ak yu rëy yi, te.
Te loolu état li mu yor moom moomu ko, peuple bi boo ko dénk. Kon njaboot gépp am nañ ci àq. Kon yow mi nekk ci boppu njaboot gi, maslaa ak ki nekk ci état bi ba li njaboot gi soxla te mënuñu ko woon a jot ci saasa ñu jot ko, kooku mën nañ ko, mën na nuru politique, mën na ko tudd. Moo tax loolu bari na lu muy am. Suñu seetloo sëñ bi won nañu ci benn yoon, te mooy Alburi. Alburi daf ko joxoon aw fas. Boo demee ci Minanul Baaqil Xadim nettali na ko. Alburi xam na ne sëñ bi booba day moytu alali buur yi. Bi koy jox fas wi, fas wi aw wajan la. Mu ne ko fas wi de sama yaay moo ko yoroon ci kër gi, moo ko juddule, jënduma ko ci sama alal, waaye moom moo ko yar ba mu toll nii, ma ñëw nag di la ko jox àddiya. Fekk booba sëñ bi xam nga fu muy dem day dox, mu defee ne ñàkku fas ko tax di dox, mu jël wajan wi jox ko ko. Bi mu ko joxee am na lu jafe ndax sëñ bi jël na ko, waaye sëñ bi bi mu kiiyee bi Alburi demee dafa jël fas wi jaaylu ko, ñu jaay ko, mu jël xaalis bi am ñu mu ko séddale. Ñooñu mu ko séddale bi ñu ko lijjantee ndeke am na Alburi xaalis bu mu leen waroon a jox. Waaw, nga xam ne kon loolu misaal la ci yow kilifa gi, peuple bi, maanaam ñi njaboot gi ne ci sa ron, li jóge ci état bi ñëw foofu ñoom la waroon a defal, lu ñëw séddale leen ko ñoom. Waaw, moo war a gas forage, moo war a def tali, moo war a nangam nangam, yooyu jóge ci moom nag jaar ci yow, xamal ni foofu la jëm. Kon fex maslaa ba loola am foofu naka jekk mi ngi fi. Loolu sëñ bi war na ci yoon. Waaw, moo tax moom li lépp luy politique bu baax wala bu kii moom Yàlla yenki wala ko xamal na ko ko. Daana wax ne moom ni ñi wut àdduna ak nit àdduna buñ xaman moom ni mu xamee àdduna, ku ci ñëw bu la ko tegtalee da nga xam ne moo la gën a xam. Nee na wali hab siyaasatan tunawwiru quluuba man asarta yaa muasiru yaa musawiru. May ma siyaasa, xam nga siyaasa waxoon naa mooy politique. May ma siyaasa boo xam ne day leeral xole ñi nga xam ne jamononte naa ak ñoom. Maanaam may ma xelum politique moo xam ne bu doon baat boobu la ñuy jëfandikoo, ku ñëw bu ma la tegtalee yoon wi da nga xam ne loola moom, te loolu it yi ñu weesu misaal na ci lu bare bare. Nga xam ne kon moom àdduna ak àllaaxira lépp ku koy xam moo la gën a xam. Wali yahab siyaasatan tunawwiru quluuba man asarta, quluuba man asartu yaa musawiru. Kon daal loolu mooy kilifa ak diine ni muy war a taxawee ci yu mel noonu. Moo tax ñoom néew na ngay ñuy xam seen position ci yu mel nii. Waaw, léeg-léeg na nga gis ku ñëw bëgg leen a làmbatu, bëgg a xam kuñ faral nangam nangam, waaye loolu daf leen a warut. Maanaam ñu xam seen position dafa jaaduwul daal ci ni ñu nekke. Waaw, gis nga am na ku ñëw ci sëñ bi benn bi, sëñ Saaliw, mu ne ko nguur gii de dafa am dañ maa woo bëgg ma dugg ci daal, waaye nag dama taxawee benn tànk fi mu ne, mel ni daal ku jëm ci kàmbu, maa ngi teg benn tànk bi, boo ma nee duggal ma dugg, boo ma nee bàyyil ma arriéraat. Xam nga fi ne moom li mu bëgg xam position sëñ bi ne teg ba mu yàgg mu ne ko waaw moom de noonu nga def de, booy nga def ko rek, boo gisee loo xam nga dugg, boo gisul loo xam nga delluwaat ginnaaw. Nga xam ne mënut a fexe ba xam. Waaw, waaye ala kulli haalin maanaam pouvoir temporel mooy nguurug àdduna gi ak pouvoir spirituel mooy nguurug diine gi, naka jekk dañuy ànd, daaw ñu tàqali ko. Tàmbalee ko nag ca li jiitu lislaam. Gis nga Yuusufa ak buur boobu Asiis ni ñu ànde woon ci mbir ba mu ko firilee gént ga ak ya ca xew, ak ba nga xamee ne crise bi mi ngi waaj a ñëw, maanaam solution yi mu ko indil ak ba mu ci jaaree na mel. Nga xam ne kon kilifa ak diine ni mu xamee diine ni lay xamee àdduna, bu fekkee jaar nañ ko fi ñu ko war a jaarale. Kon daal damay wax ne rek kilifa ak diine ak nitu nguur danañu ànd ngir benn kilifa ak diine gi dana ko xelal ci li mu yor moom, ndax gënu ko koo xam.
Loola mooy cas bi amoon diggante Yuusufu ak Aziz buur ba. Ci économiquement lam ko wax ne ko da ngeen di nanga tasaraxoon nu ko fàtte teewlu ma aaya yi, waaye daal lam ko wax ne ko da ngeen di góob li denc ku li nangam nangam, ba mu ko defee nam ko waxee ni la amee. Loola xelum àdduna la, donte sax ak nubuwa rax na ci ba nga xam ne maanaam xam na lu ñëwagut, waaye xelum àdduna yi mi ngi ci. Kon nit ki buur àdduna bi, kilifa ak diine gi mën na ko xelal. Benn dana ànd ak moom ngir mu xelal ko, dana ànd ak moom ngir mu ñaanal ko. Ku ne xam ne ne am na ñoo xam ne su leen neexoon bu ñu ñaanee Yàlla rek jërul sax nga def élection da ngay gañe. Loolu gis nañ ko lu bari. Dana ànd ak moom itam ngir mu jàppale ko ci saayir si ngir mu gañe. Mën na wax ay nit ne ko wateel, mën na wax ay taalibe ne wateel leen diw. Loolu it mën naa nekk bu fekkee moom gis na ne njariñul kii li mu bëgg, programme bi mu yor, li mu bëgg moom ci diine ji mën na ko def. Am na sañ-sañum nag ne taalibe yi wateel leen kii. Loolu it moom man du ma ko dàq. Waaw, kon mën na ne diw taalibe yi wateel leen diw sàngam mu gañe. Loolu dana jëriñ président bi jógee ci kilifa diine gi. Dana ko ñaanal mu gañe, dana ko xelal ci li muy gouverner. Yooyu yëpp gis nañ ko. Gis nga Damel Samba Lawbe keroog bi mu folli ko te jaaxle lool, mbokk yi dañoo ñëw ci suñu Adama gi ne ko dañu bëgg nga ñaanal ko mu faluwaat. Xam nga lu mu wax? Loolu yomb na Yàlla, dem leen tibb ci suufu Kajoor si mu nekkoon ngeen indil ma. Ñu tibb ci suuf si indi, mu fanaanoo ko. Bi mu xëyee ne leen dem leen falu na. Ay fan lañ ci teg mu faluwaat. Doomi soxna yi dañoo ñëw ne Damel sa kii sëñ Adama gi, waaw, ban turu Yàlla ngay jëfandikoo yi fii ni mu gaawee? Mu ne leen Yàlla xam ne ne bi ma fanaanoo suuf si de lenn lu ma ci def lu dul ñaan ci barkeb sëñ bi, bi ma xëyee ma rafet njort ne li ma ñaan day am. Dangu la. Kon ñaan mi ngi fi. Li kilifa diine gi ki candidat bi ñëw bu ko ñaanalee te gis lu tax mu jaral mu ñaanal ko, mën na ko fal. Xelal gi wax naa ko léegi. Bari na ci ñoo xam ne ci ñi fi jàll, damay bañ a tur du ay tur ak leeral, waaye bari na seeni doxin yoo xam ne la kilifa yi xelal nañ leen ci lu bare bare. Bari na crise yu nekk it wala ay problème yu nekk ñoo leen ci génne ci seen xelal guñ leen xelal. Kon loolu moo doon ñàkk. Élection nag moom waxi nopp. Xam nga ne bu Sëñ Muntaxa mi bu ne woon na ñëpp woteel nangam, kenn nattul leen ko rek gañe. Kon ñett yooyu yëpp mi ngi fi. Mën na leen a jàppale ñu gañe, mën na leen a ñaanal ñu gañe, mën na leen a xelal ci seen ni ñuy gouverner ba duñ kii. Kon moo tax ñoom ñaar seenub ànd lu yàgg la te lu baax la itam. Wàllu xelal googu rek dinaa ci joxe ñaari misaal. Benn bi mooy Amadou Khourédia Bala ñaan. Keroog bi nga xamee ne yaayam faatu na, xam nga moom ak sëñ bi am nañ ak mbokk. Bu ma juumul, mooy bañ a dugg ci détail nag, waaye xam naa ne li ñuy wax néegub gonjox ñoo ko bokkule kër ndey. Keroog bi yaayam faatoo, sëñ bi daf ko bind ab leetar di ko jaale. Waaye njaal mi nag mu indi ci ay njariñ yoo xam ne képp ku ne ci bopp am réew wala nga nekk ci bopp lu mu mën a doon rek, kooku loolu war nga cee mën a jël ay leçon. Ndax dafa wax ne: bismillahi rahmaani rahim, inna waliyallahu, allahumma salli ala nabiyika alkarimi, alhamdulillahi alxayi allazi laa yamut, alqadimi albaqi almulk, suma salaatuhu ala sayidina Muhammadin aljaali shakk wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum fi izalati al ifk. Noonu la ko tàmbalee. Xam nga moom buy bind leetar buur ci ni muy julee ci yonent bi rek, li ñuy wax baraaxatul istihlaal, da nga ci xamee position. Yàlla mi nga xam ne day dund du faatu mukk. Kon xam nga ne kooku nguuram des na ki muy adressé di wax ak moom. Yàlla moomu lay sant di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di nag maa ngi lay nuyu nuyoo boo xam ne bu matale matale la. Di la xamal nag ne yow Amadou Khourédia, ana naax ya ummika la naa mub la ilay naa sa tàgge bi yaay bi dégg naa ko. Fa alayna wa alayha rahmatul azizil ghafar, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yërëm ñu.
Fal yow ma mu ne ko tey nag lam yabqa illa du'a laha wa tasaddaq maa dumta hayyan. Fi ne nag ginnaaw Yàlla dogal na jóge na fi, li ci des deseloo ko lu dul ñaanal ko ak sàkkal ko ay sarax, li fekk yaa ngi fi Yàlla dimbali ko, yërëm ko. Wal istidaadu laha li wal istidaadu li haazimi lazzaati bi tawbati nasuhin bi an taxruja min kulli masmumin walaw mamduhan tabhan ila kulli mamduhin sharhan walaw masmuman tabhan. Li ci des nag kon mooy ginnaaw bi nga ko ñaanalee sàkkal koy sarax, léegi nag yow ci sa bopp na nga waajal nag faatu, xam ne yaa ci sës. Li haazimi lazzaat, loolu yonent bi moo ko tuddee woon noonu, mooy yàqkatu programme bi, kii dagg bànneex yi, waajalal kooku. Na nga koy waajale mooy tuubal te jéggalu Yàlla. Lépp loo xam ne lu baaxul la, donte aada baaxal na ko, génnal ci loolu. Lépp loo xam ne it lu baax la, donte aada ŋàññi na ko, nekkal ci loolu. Waalam bi anna allazi xaaba bi ummika xataa lam taraha sa yaxiibu laka xataa laa yaraka ahluka. Li yóbbu sa yaay moo lay yóbbu yow mii ba kenn du la gisati. Waalam bi anna malakal mawt laa yarudduhu kasratul jiyaadi wal madaafi wal uthum. Maanaam malakul mawti miy jël si roo yi bu ñëwee fasinaaru góor yu bari ak i ay këno, ay maqdoom ak i tata, moom faalewut loolu. Bu ñu ñëw di jël si roo gi yooyu du ko tee ñëw. Bu doon ci jamono ñu ne 4x4 yu rëy ak ay char de combat ay armée, bu ñëwee du tee mu dugg ci biir palais bi. Wala utum mooy tata, mooy néeg yi nga xam ne dañ ko defar ba mu sécurisé wu. Mu ne ko fa tazakkar jiyaada axika Silmaxa Jóob wa jiyaada ibni uxtihi Samba Lawbe wa madafihahum hal xaalat baynahuma wa bayna malakil mawt. Waaw, Silmaxa Jóob moom mooy Lat Joor, ndax fàttalikul maanaam fasinaar góor yi mu yoroon ak sa doomu tànt boobu di Samba Lawbe, moom it fàttaliku ko, ndax ñoom bi malakul mawti ñëwee seen maqdoom yi yoroon tee na malakul mawti agsi. Wa tasakkar jiyoosh ajdadika wa abaika wa man qablahum fa jaddid tawbata bi raddil mazalimi wa bil istixfar fa in kaanat alayka duyoon faltaqdiha islaa xiilata fi ma baynaka wa bayna al xalq illa al qada. Fàttalikul armée yi nga xam ne say maam dañ ko yoroon, ndax nguur dañ ko doon donante ak sa baay yi la jiitu. Bu doon léegi ñu ne président ak yeneen président yi la jiitu, xoolal armée bi fi nekkoon, nga xam ne léeg-léeg sax ña nekkoon ci jamonoy Senghor am na ci ñoo xam ne faatu nañ ba yàgg gisatu leen. Fàttalikul loolu, nga beesal tuub. Tuub gi mooy lépp tooñaange yoo xam ne def nga ko, nga jéggalu ko Yàlla. Bu fekkee am nga ay bor yoo xam ne war nga koo fay, nga gaaw fay ko, ndax kat sa digganteeg nit ñi li ci nekk ci ay àq moom fay rek moo la ci mën a génn. Waaw. Wa amma ma kaana baynaka wa bayna Allahi fa yaxfiruhu bi tawbati. Waaw, li nag sa digganteeg Yàlla nag ci ay bàkkaar moom boo tuubee Yàlla jégal la ko. Fa ajjil fakka raqabatika min xuquqil muslimin qabla an yaatika al yaqin. Kon gaawal nga dindi buum gi nekk ci sa loos wi, te mooy àq yi dox sa digganteeg sa borom bala ngaa dem, bala ngaa faatu. Waxlam bi annaka laa yanfaxuka inda rabbika illa ma amiltuhu li wajhihil karimi hasa huwa al haqqu allazi laa xubaara alayhi. Xamal ne Yàlla la la fay jariñ mooy li nga xam rek ci lu baax jëfe ko képp. Lii mooy dëgg gi nga xam ne neen amul leen amul luñ ci laam-laame. Fa in amilta bii falhamdulillahi rabbil alamin wa illa fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Noonu la ko wax, boo ko jëfee alhamdulillahi rabbil alamin, boo ko jëful nag ñun fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Noonu gis nga lettre boobu li ci nekk ci ay njàngale ak ni mu feese ak ni mu leere, moom noonu la ko Yàlla bindewoon. Ak dëgg moom amul kenn koo xam ne jomb nga mu jóge ci làmmiñam nga di ko dégg. Kon defe naa loolu leer na. Ñaareelu lettre bi moom itam Sàmbalaw bi la ko bindoon. Sàmbalaw bi moom daa mel ni moo sàkk woon ci moom pour mu laaj mu sëñ bi wax ko daal lu ko jariñ. Moom itam gis nga ni mu tàmbalee inna wali auzu billahi min seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim inna waliyallah inna waliyallah alhamdulillahi lazi lam yasal wala yasal. Gis nga ni mu tàmbalee, Yàlla mi nga xam ne mosu fee jug te du fi jug mukk. Nga dégg ci ne kon ku dul Yàlla da nga fiy jug ci buur yi. Ko salaatu wa salaamu ala Sayyidil umarai wal wusarai wa nisaai wa rijal Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sawil inabati ani nuqsaan ilal kamal. Gis nga ba tey maa ngi julli ci yonte bi nga xam ne mooy sangu buur yëpp, di sangu ministre yi ak jaraaf yi ak ñëpp.
Waaw, di gis ne kon ba tey loolu bëtam jël na leen ba dem ca ka ne ci seen kaw. Daan nag haasa wa innahu ila amiri Jolof Samba Lawbe min habdi mawlaahu almuktafi bi ma awlaahu Ahmad ibnu Muhammad al Mbakki bi salaamin taamin wa ikramin am. Waaw, gis nga ba tey nuyoo bi ni mu tàmbalee, maa ngi jëmale lii ci buurub Jolof, man Sëñ Tuubaa mi nga xam ne jaamu sama borom laa, maanaam doyloo it li ma féetale. Nga daal di kon amul soxla ci ay buur. Waaw, daal ne wal i'lam bi anni ataani xaamilu haza al kitaabi min ardika wa qaala li innaka tusallimu alayya wa tatlub minni al maw'izata. Waaw, ki indi lettre bi daf maa wax ne ma soofu Jolof la jóge, nee na may yaa ngi may nuyu di sàkku ci man ma waar la. Waaw, fa bi zalika katabtu ilayka ma lafzuhu, loolu tax ma bind lii may bëgg a wax. Mu ne ko i'lam bi anna dunya laa taatika illa ma tanzi'u min mislika wala taati mislaka illa ma tanzi'u minka. Xamal ne àdduna moom ñaar yi rek a fi nekk, lum la may da ko nangoo ci keneen. Waaw, lum la joxit, maanaam lum la may da ko nangoo ci keneen, lum jox keneen it da ko nangoo ci yow jox ko ko. Waaw, loo gis nit yor ko rek da ko nangoo, da ko fuqar ci keneen jox la ko. Kon kuy fuqar ci maye nag kooku moom mat naa tee. Fa yow man takkoonu muhinatan ala xayrika wa yow man takkoonu muhinatan lak li xayrika alayka. Léeg-léeg mu jàppale ñeneen say noon, mu jàppale la nga gañe say noon, waaye léeg-léeg mu jàppale say noon ñu gañe la. Noonu lay def, bu biyee mu def nii, bu biyee mu def ne. Moo tax kilifa ga doon bëgg a dugg ci mbir moomu, sëñ Fallou daf ko ne déedéet déedéet, bàyyil bàyyil, tey ñu naan la wiif wiif, ba léegi ñu naan la wóob wóob. Waaw, noonu la àdduna demee. Tey ñu naan la wiif wiif, ba léegi ñu naan la wóob wóob. Mooy li ko sëñ bi wax nii, takkoonu muhinatan laka ala xayrika wa man takkoonu muhinatan li xayrika alayka. Mu ne ko wa taaratan tudhikuka wa taaratan tubkiika, léeg-léeg mu reeloo la, léeg-léeg mu jooyloo la. Kon falaa taxrir falaa taxtarir bi daxkiha fa innaha gaddaara makkaara. Bu lay ree nag wala mu lay reeloo, bul ca woru, ndax moom kat ab workat la. Wa ama qalilin ton bi bu la reeloo, bu ëllëgee mu jékki-jékki rek def la loo xam ne da ngay ñëkkal sa kanam. Wa taxdaxu wa tamkuru wa alayka bi i'anati du'afaa wal fuqaraa wal masakin. Maa ngi lay dénk ngay dimbali néew doole yi ak faqir yi, ñàkk ñi ak miskin yi. Waaw, ndax loolu ku Yàlla jox teg ci kaw, Sëñ Abdou Lahad daana ko wax nee na ku Yàlla teg ci kaw ñëpp war nga leen di yóotu. Nga xam ne da ngaa taxaw tiim ñëpp di leen yóotu nag. Sëñ mu daaw baal daana wax ne képp koo xam ne Yàlla jox na la lu ëpp wërsëgu ñeneen ña nga ca. Waaw, wal inkifaaf anil jawri wa zulm, bàyyil tooñ ak jeng. Fa man zalama nadima wa man Jaara baara. Ku tooñ da nga réccu, ku jeng lamb. Waaw, ku jeng ba ñëpp xam ne yaa ngi jeng, doo jarati dara ci mooy baara. Wala tansa anna lazi fi yadika wa asbaxta fihi min an-ni'ami innama saara ilayka bi mawti ba'di man xablaka. Bul fàtte nag ne lii nga xam ne moo nekk ci sa loxo ci ak nguur ak pouvoir, loolu ay nit a faatu nga doog a doon loolu. Waaw, ay nit a faatu doonoon buur nga donnu leen. Kon nag ñooñu xam nga ne dañuy faatu, da ngay faatu yooyu tam. Wa bi ixraaji ba'dihim, am na ci loo xam ne it da ngaa génne ñenn ñi doo ko toog ci seen place. Loolu moom boo xoolee buur yi loolu moom leen daan fal, bàyyi ma faatu mu donn ko, wala mu xeex ba génnee ñu ba coup d'état ñooñu jël nguur ga. Nga xool ni mu ko tënkee ni mu gàtt, nga xam ne ñoom loolu ñaar yooyu rek ci lañ daan faloo. Boobu élection amut. Mu ne ko nag wa sa yaxruju min yaddika bi misli ma saara ilayka, ni mu ñëwee ci yow ni lay génne sa loxo. Fajtahid fi ma yanfa'uka fi daarayni, farlul ci lu lay jariñ àdduna ak àllaaxira, xabla xurujika mina ni'ami, bala ngaa génn ci xéewal yi nga nekk, wa xabla xuruju ni'ami minka, ak balaa xéewal yi génn ci yow. Bala nga cee génn ak balaa génn, loolu bàyyi ko xel. Waaw, ndax ne ko intahati nasihatu, Laabire gi jeex na, fii la yem. Mu de mu wax ko lam waxoon Amadou Khourédia bala ñaan fa in xabiltaha fa lakk. Waaw, moo ko boo ko nangoo daal kon mu ngoog sëb dénkaana, wa illa fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Noonu la doon waxee ak ñoom, muy lu dal lu am solo loo xam ne. Léegi nag liñ koy tëjee benn taxaw seetlu la boo xam ne dama ko seetlu ci diggante, xam nga àdduna lépp ni ma waxee léegi ne nitu diine ak nitu àdduna. Waaw, nga xam ne àdduna ak àllaaxira ay ñaari wujj lañ, ñu ko sëñ bi waxee, ñaari wujj lañ. Léegi nag loo gis fee rek mi ngi fii. Moo tax ma gis mel ni imaamu ratib kiy jiite jàkka ak président de la république dañoo nuroo lool. Ba ma seetlu ngeen comme déet, président de la république, imaamu ratib dafa bari yuñ nuroo, donte sax moom yàlla ak yàlli la, bokkuñu. Waaye ci misaal rek, imaamu ratib buñ koy tànn ci réew mi lay dëkk. Waaw, ci dëkk bam dëkk lay dëkk. Xam nga imaam du ñu ne dañuy jàkk ji def Casamance, ñu ne dañuy dem tànn imaam bi Linguère, du doon la. Moo tax kon président de la république toujours moom itam ci réew mi lañ koy tànne. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan double nationalité. Loolu imaam ratib fi ne nii mënta nekk double nationalité, ci dëkk bi nekk rek lañ koy tànne. Dégg nga, président de la république, waaw, balaa ñoo julli dañuy nodd. Léegi nodd googu fi mu ne mën nañoo nodd ay nodd yu bari. Xam nga ni jàng si sëñ bi jàngale ci suur subaan, mën nañoo noddal kii ñeenti nodd nangam nangam. Léegi fi ne balaa élection yi ñëw fi ne candidat yi dañuy génn, mooy nodd yi. Multipartisme bi mu amee ba léegi candidat yi mat nañ 20 ak nangam. Fi ne tàkkusaan timis mën nañ koo noddal, bu lu timis rek mën nañ koo noddal nodd yu bari kon. Waaw, léegi imam bi dañuy wax ne jàkk bu fekkee imam bi day jiite te nit ñi bëgguñu ko, kooku yonent bi daf ne yàlla na ko yàlla rëbb. Dañuy bëgg kii bi kiy jiite mu nekk am li ñuy wax unanimité, ñëpp xol yëpp bëgg ko, mu doog a nekk imam. Nee na laxana allahu rajulan ya umu xawman wa hum lahu kaarihuna, kooku yàlla na ko yàlla rëbb kuy jiite aw nit te bëgguñu ko. Kon président de la république bu ñu koy tànn dañ koy tànn au suffrage universel, maanaam ñëpp dañ ci maase wala ñi ci ëpp, moom la ñuy wax démocratie. Te ci waxinu kii lan, maanaam la ëpp ci nit ñi, axlabiya majorité bi dañuy nangu ne kii bëgg nañ mu jiite ñu. Mooy li sëñ bi waxoon léegi rek ne kii nit ñi bëgg laa bëgg, sëñ Saliou. Waaw, léegi nag loolu moo tax kon nuroo naa ak moom foofu. Imaam bi buñ koy tànn nit ñëpp dañ ciy d'accord ci ñi nga xam ne maanaam gàntu wuñ bakkan. Naka noonu président de la république noonu lay demee. Waaw, ñu ne kii jiite na doon ki ëpp xam-xam wala ki gën a maandu, ki gën a baax, maanaam am jikko yu baax daal. Président de la république yaakaar naa ne buñ koy tànn danañ ci taamu yu mel noonu. Waaw, ñu ne itam ci kiy jiite bu mu doon koo xam ne dafa lott ci mënta def yenn ponk yi. Xam nga ci misaal ku mënta taxaw nii warul jiite ñi mën a taxaw, wala ki mënta rukkoo warul jiite ku mënta rukkoo, ka mën a rukkoo. Maanaam kii lott ci mën a def yenn ponk yi warul jiite. Kon itam président de la république nga xam ne mënta defar suqali réew mi warul jiite. Waaw, ki mënta développer réew mi, créer ay emploi ci programme yi ni ñu koy tëralee, ku mënul lool na nga ko war a defee waroo jiite. Bu ko defee bu ñu demee ba war a julli, imaam bi da ngay gis mu taxaw ne sawu sufuufakum rahimakumullah, bu dee ci réewi naar yi noonu la ñuy def, defar leen seeni sàppe, daal di taxaw bay rang yi kii mu doog a kàbbar. Président de la république bu ñu ko tànnee ba mu nekk président de la république dafa war a moom it tàllal loxo ñëpp ñu ne ci rang yi pour ñu ñëw mu ànd ak ñoom liggéey, mooy opposition bi ak ñëpp mu tàllal leen loxo ñu ànd liggéey nag. Ginnaaw falu am na léegi, liggéey rek fi sës léegi.
Léegi maamoom yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw imaam bi war nañ koo wormaal ci biir bu ñuy julli, nga xam ne kenn du nekk di wax wala sax ngay def luy jam imaam bi. Yooyu dañ koy tere fi ne ci jàkka yi, luy nuur ne da nga koo xeeb. Ci misaal, ñu julli ba mu yàgg nga génn jàkka ji, day mel ni kon yow da nga ñuy kàbbar nga génn, day mel ni da nga doyluwut imaam bi. Wala ci biir julli gi ñu créé fi geneen julli ci wet gi, yooyu yëpp day jam imaam bi, moo tax dañ koy tere. Xam nga fii ne boo doon génn sax dañuy bëgg nga mel ne luy ñand wala ngay def nangam pour ñoo xam ne jëmmoo imaam bi. Naka noonu président de la République bu ñu xasee tànn comme mooy représenté tànnu peuple bi, kon opposition bi ñoom itam waruñoo former ab gouvernement parallèle ci wet gi, maanaam geneen nguur goo xam ne dañ naan lii kat beneen. Loolu yaakaar naa sax bëriwul lu muy am, léeg-léeg mu am ci yenn réew yi nag, waaye loolu dañ koy tere. Ni ñuy teree imam ci biir jàkka ngay former beneen imam, même sax buñ jullee ba noppi fi dañuy sib nga ñëw ñeneen ñëw di julliwaat foofu, xam ngeen comme déet. Waaw, ndax loolu day mel ni da ngaa doyluwul imam bi. Maa ngi fàttaliku njurul sëñ Saliou bu masaane ñëw fekk ñu julli ba noppi du nangoo julli ci jàkka ji. Nga xam nga loolu ay détails la yoo xam ne ci fiq. Loolu kon mooy président de la République bu ñu ko xasee fal, opposition bi dañoo war a ànd liggéey, waaye nag waruñu former beneen gouvernement ci wet gi. Critique nag ak loolu moom toujours danañ ñëw ci kanam, boo amee lu ko waral war nañ ko def. Waaw, su ko defee itam ci sàppe si bu ñuy julli dañuy bëgg sàppe su njëkk si ñi nga xam ne ñoo dañu ko réer, muy fuqahaa yu mel noonu, ñu di ci nekk, ndax bu imaam bi juumee ñoom ñoo ko mën a sàbbal, ñoo xam atte yi kii. Ah, loolu itam kon président de la République bu faloo war naa seet ñoo xam ne ñu am xam-xam lañ ci fànn yëpp, mu def leen ay conseil ñu ne ci wetam. Waaw, loolu yaakaar naa bari na ay conseil, domaine bu ne dañ ci am ay conseil. Waaw, léegi imam bi itam nga xam ne mooy jiite, bu fekkee day roy beneen imam, ñi ne ci ginnaaw imam seen julli la yàqu. Waaw, xam nga loolu sart la ci kii. Waaw, imam warul roy beneen imam, bu ko defee rek julli ñi ci ginnaawam day yàqu. Loola mooy président de la république bi moom itam warul di roy ci yeneen président yi nga xam ne dañ naan France koy wax nangam wala Amérique wala nangam. Loolu warul ñàkk fa am ñàkk fayda di def loolu. Waaw, léegi imam bi bu demee ba mu yàgg mu gàgg, maamu yi ñoo ko war a gàggante. Waaw, naka noonu président de la république bi bu demee ba def njuumte, peuple bi ñoo dañoo war am nañ sañ-sañ ñoom nag critiquer à travers les médias, wax seeni xalaat, wax ni ñu gisee. Ñi nga xam ne imam bi bu juumee dañ koy sàbbal ne ko du nii. Waaw, ndeysaan imam Aboubacar xaw ma Omar bi mu ne bu ngeen gisee lu dul noonu, bi ñu koy doog a fal, mu ne bu ngeen gisee lu dul noona laabire leen wax ma ko. Am benn sàmm bu jug ne ko ah boo juumee ci suñu jaas yi lañ lay jubbante. Waaw, mu sant Yàlla ne sant alhamdulilah bi Yàlla defee ko ma mën a jubbante ci sama xeet bi. Kooku ko woyof la. Léegi imam bi buy julli ba mu yàgg mu juum, maanaam mu jug jëm ci njuumte, xam nga yëpp mi ngi ci kii. Léegi kii maamu bi ne ci ginnaawam dañuy diviser wu, dañuy séddale ko ñaari xaaj ba ñetti xaaj. Am na ci koo xam ne xam na ne li imam bi di jug di def yi noonu la, kooku na ko topp. Am na ci koo xam ne xam na ne imam bi dafay juum, kooku na toog. Am na ci koo xam ne day sikki sàkka, na toog. Ñett ñooñu ñoo fi nekk. Léegi président de la république bi bu fekkee dafa jug jëm ci ay décisions yoo xam ne ay njuumte la, ñi ne ci ronam ki ci xam ne day juum na démissionné, na ko njëkk a wax ne ko da ngay juum, bu lànkee mu na démissionné. Xam nga bu imam bi jugee fi ne da ngay toog yow doo jug, na démissionné. Waaw, ki nga xam ne maanaam xam na am maanaam wóor na ko ne lii muy def noonu la, na ànd ak moom. Kii sikki sàkka moom itam àtte boobu la. Loolu nuroo nañ ko. Waaw, mu mel ni itam imam bi su fekkee dafa jug jëm ci loo xam ne day nattable, daa war a laaj ñi ci ginnaawam. Xam nga loolu mën naa nekk, laaj ba xam waaw ndax julli gi mën na wala nangam nangam, mën naa nekk.
Bu fekkee day dengi deng, buñ ko waxee muy dengi dengi, na laaj ñaar ñu maandu ci biir, ci ginnaaw. Waaw. Bu fekkee nag wóor na ko ne ni muy def noonu la moom, mën naa continuer def noonu. Waaye bu fekkee day sikki sàkk nag, na laaj ñaar ñu maandu. Defe naa mooy kii hadiisu Zul Yadayni boobu. Bu fekkee mbooloo mu baree bare nekk ci ginnaawam nag ne ko nii la, donte xam ne ne nii la, na bàyyi lim xam moom fekki leen. Ndax mbooloo nag dañ koy daal di ëpp doole. Loolu defe naa noonu lañ ko jàngale ci Jawharu Nafis. Loolu mooy président de la République bi, bu mu nekk dictateur, koo xam ne day jëfe xalaatam rek, du laaj xalaat, du def lu ko neex lay def, loolu ko def. Bu fekkee dafa bëgg a taxawal génne ab loi wala mu bëgg a def dara, def li ñuy wax référendum. Xam nga am na yoon yu bari yoo xam ne mën nañ caa jaare ba def loolu. Loolu du sama domaine, man du ma ci dugg. Ñoom ñoo xam loola. Waaye daal ala kulli haalin manees naa def noo xam ne li ngay def nii ñi nga jiite danañ ci ànd. Waaw. Bu ko defee léegi buñ ci àndee baax na. Waaw. Léegi nag li mu wax ne mu laaj ñaar ñu maandu, xam nga am na li ñuy wax conseil constitutionnel. Nga xam ne ñoom ñooy jàmbat, ñooy jàngat, nu mu tuddati, loi yeeg la ci kii ak lu dul noonu. Na consulter ñooñu ba tey. Waaw. Waaye yooyu yëpp itam nag nuróole rek laa jublu, waaye waxuma ne loo noonu la war a demee nag noonu. Waaw, moo tax mu ne bu fekkee day sikki sàkk ci lii nii la wala noonu, na dem ci majlis dustoor. Waaw, loolu mooy tolloog ñaar ñu maandu yi ñu doon wax. Waaw, nga xam ne ñoom bu ñu waxee man caa sukkandiku. Léegi ñi nga xam ne ñoo ne ci topp ci imaam bi di julli itam, na leen seenu julli doy, nañ soxlawoo seenu julli te bañ a soxlawoo julli ñeneen ña ca des. Waaw, maanaam daal bu xam nga dañ lay wax ne la boo gàggante ku dul sa imaam julli ji day yàqu. Waaye mën ngaa boo gàggante sa imaam du la wàññi dara. Waaye boo gàggante ku dul sa imaam nag sa julli day yàqu. Loola liñ ci dégg mooy kon président bi bu dugg ci yeneen détails yi yeneen réew yi jàmbur. Bu fekkee dugaluñ ko ca wala ñu mu am ca luñ ko ca doonale. Waaw, ni yenn réew yi def rek nga xam ne fu ne jàpp nañ ñoo ko raate, loolu nañu dugg ca. Loola itam yaakaar naa mooy indi lëj lëj yu bari. Min husni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaani. Imaam bi itam buy julli, xam nga may nañ ko bu déggee ab tàgge wala ñuy wax dara wala ñuy yéene, moom imaam bi moo xam maamam bi mën naa ne tekk déglu ba xam li ñuy wax doog a jàll. Waaw, loolu mën naa nekk fi ne. Ngay julli ba mu yàgg nga dégg ñu naan déglu leen nangam nangam, mën ngaa toog ne tekk ba dégg ba xam li muy wax nga doog a jàll. Loolu maye nañ ko. Kon loolu li muy wund mooy ki jiite ne ci bopp nit ñi nay xam li xew ci réew mi. Ni nga xam ne kiy julli may na mën naa déglu ba xam li ci kii yéene ci mbedd ma, xam la mi lay xew. Kii nekk ci palais bi na jéem a xam li xew ci réew mi. Mooy tax mu mën a taxamul ak peuple bi, mooy jëflante ak peuple bi. Nay lire journaux yi, di déglu télévision yi ak rajo yi, di xam li xew actualité, li xew ci moom ak li ko wër. Kooku loolu yaakaar naa kilifa ku ne ci bopp njaboot rek war nga koy def. Imaam buy julli, xam nga day am na ci julli yoo xam ne da koy béral, am yoo xam ne da koy yellu. Julli yi guddi yi dañ koy béral, xam nga, julli yi bëccëg yi ñu yellu ko. Loolu mooy président de la République. Am na ci biir gouvernement bi yoo xam ne dañ koy yellu, maanaam ay secret d'état, li ñuy wax secret d'état, yoo xam ne kenn du ko xam, ñoom ñi ko seqal rek. Am yoo xam ne nag dañ koy béral, mooy buy def point de presse wala muy jàkkaarloog ñeneen. Loola kuy ne ci seen biir xam nga ne loolu noonu lay doxee. Waaw. Kon buy def point de presse jàkkaarloog peuple beeg war a wax lu kii, loola luy génn bokkut ak li nga xam ne secret d'état la. Waaw, loolu itam am na ci kii. Imaam dañuy wax ne bu ñuy julli, durant li ñuy julli, maamoom bi bu juumee, imaam bi moo koy yanu. Mooy yanu njumte. Loolu waxin la. Mooy yanu jamo bi nga xam ne fi ne maamoom du sujjóot. Astaxfirullah, du kii. Waaw, du sujjóot.
Maanaam imaam mooy sujjóot, waaw, maamam du sujjóot. Kon président ak peuple bi noonu lañ demee. Maanaam président bi ci boppam, lépp loo xam ne diiru muy nekk président de la république, lu fi xew ci ay xeeti dégâts ki njaaxuma ki nangam, moom mooy responsable bi. Loolu yaakaar naa dund nañ ci lu bari ci yeneen réew yi, gis nañ président boo xam ne dafa wàcc ba noppi ñu àtte ko. Loolu itam no. Léegi maamoom bi mën naa wax buy julli pour luy defar julli gi, terewuñ ko. Waaw, lépp luy defar julli gi rek loolu du yàqu julli gi, waaye lépp lu mu wax lu bokkul ak luy defar julli gi, julleem day yàqu. Waaw, naka noonu peuple bi itam mën nañu critiquer président de la république bu fekkee def na lu dul noonu ci façon yi nga xam ne fi la ñuy jaarale wax yeeg tas xabaar yeeg yëpp, ndax loolu seen àq la. Waaw, léegi nag bu fekkee imaam bi armal na ba ñuy julli, kon wax naa léegi ne maanaam waruñoo wax lu dul liy defar julli gi. Maanaam moom ñoom li ñuy wax na day luy defar réew mi rek. Waaw, critique yëpp na jëm ci luy defar réew mi ak lu koy suqali ak lu koy dimbali moom pour mu mën ko def. Waaye kantaan loo xam ne lu jëm ci mbiri vie privée président bi la wala leneen loo xam ne kii loola day yàq. Moo tax mu ne kon ñoom luy defar julli gi lépp rek war nañ caa nekk, mooy lépp luy defar réew mi rek mën nañ caa wax seeni xalaat, àddu ci, ànd caa moom. Waaw, léegi bu ñuy julli, imaam bi fi muy taxaw wërta kawe maamoom yi. Loolu defe naa bu ngeen di jàng téere kii Misbaahu Saalik, téere yi gën a kawe ci lañ koy détaillé. Fii ne fii boo gisee jàkk ji lépp di maase nii, warul am foo xam ne day kawe nii, maanaam fa imaam bay taxaw warut kawe ay mètre mu maam yi féeti suuf, loolu lañ koy tere. Dañuy wax ne sax bu ko defee julleem day yàqu. Loolu li nga ciy déggee mooy maanaam président de la république bi wërta jàpp ne moo kawe peuple bi. Moom jël li gën a baax di ko jox ay njabootam ak di nommer ay mbokkam ak i kiyam ak am di jàmmam, li ñuy wax népotisme. Loolu niñ ko teree ci imam bi, imam ratib bi niñ ko teree, nga xam ne luy nuru lu mel noonu rek bu ko defee fi ne julleem day yàqu. Luy nuru ay rëy rëylu rek, takabur ci julli dañ koy tere. Fi ne bëgg a jiite sax ngir takabur, loolu bokk fisq bil la ñuy wax fisqu ñaar la: fisq bil jaariha wa fisq allazi yata'allaq bi salaat, mooy kii jiite ngir ngande ngandelu, kooku julleem day yàqu, julli ma ñu muy jiite day yàqu. Moo tax kon président de la république lépp lu koy taxa funki funkilu ak di jël ay kiyam di ko tëj ko peuple da koy moytu. Léegi bu ñu julli ba mu yàgg nag, imaam bi am ngant, lu mel ni ngant yi nga xam ne mooy toj la na wala yu mel noonu, wala mën a tuuta def daal continuer ci julli gi, day xëcc kenn ci ginnaaw, li ñuy wax istixlaaf, mu jiite. Président bi noonu la war a def, bu demee ba xam ne mën a tuuta jiite, na seet ci opposition bi wala ci ñeneen ñi nga xam ne ñoo ko man, ñu wéyal ngoo gi. Bu fekkee julli na ba sëlmal, dañuy wax ne imaam bu sëlmalee, bu ni mu taxawee nii bu mu ni continuer, day wëlbatiku. Kon président bi bu mandat bi jeexee na jël ay kaakaam dem. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Macha Allah, amati na solo lool. Ñu ngi siyaar mbooleem ñi fekk ci biir daara ji ñëpp, commencé ci nga xam ne moo leen di jox mit ni leen ñu ngi leen koy jottali seen am nuyoo akub siyaar, di ko teg ci loxob sëriñ bi mu jottali leen koy ñëpp. Leen ñaanal suñu borom gën leen fa yàggal, defal leen tawfeex, barke Cheikhul Khadim. Noonu ngeen di amee ànd di ànd ak Saxum Touba TV, seetub murid yi, dëgmal màggal gi nga xam ne moom lañ dëgmal, mu màggal Daaru Muxti. Incha allahu rabbi ñu bokk ko waajal bu baax a baax. Sàq mi fas yéene ci ànd ak yéen comme ni ko sëriñ bi bëgg rek. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.